Ñu ngi lay nuyu, Mamadou Ndiaye.
Maa ngi lay fay, El Hadj. Ni nga ko waxee noonu la, waxtu dem xool li xew ci biir internet bi jot na. Fi mu ne nii miin ngeen heure bi nga xamante ni saa su ne li gën a fës ci réseaux sociaux yeeg internet bi la ñuy ñëw daal di koy gën a yaatal ci biir Midi Plus bi. Surtout mu nekk loo xamante ni lu gën a am solo la. Dañuy njëkkee rek comme ni ñu ko waxee, maire Binta Faye mi nga xamante ni actuellement ni mooy def buzz ci réseaux sociaux yi ci mawlud bi, gannaaw kilifa yi message yu am solo yi nga xam ne jox na ko. Waaye tamit toujours internet dañuy gën di wane mbégte yi. Vidéo bi def na buzz ba actuellement nii fi mu ne mi ngi lancé, xale yi commencé nañoo lancé challenge bi ci TikTok bi, ñu dégtal leen ko.
Yàlla dimbal nañu nga fexewaat ko ren. Maa ngi lay nuyuwaat.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bu mu jëm kaw.
Déedéet, du jëm kaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Waaw, tournel jàkkaarloo caméra bi. Noo tudd, maam?
Mère Binta Faye.
Mère Binta Faye.
Dëkk localité.
Dëkk localité.
Atama Ngaparou Géej.
Mi ngi noonu, yàlla yàlla guddal fanam. Ne surtout nii la mbégte internet du chaque jour lu xaw a stressant wala loo xamante ni day xaw a tiital nit ñi, information yi nga xamante ni toujours day jàll en temps réel xaw a jaaxal nit ñi. Parfois mbégte yi tamit wane baax na ñu koy partager. Lii image yu mbégte mawlud la, comme niñ ko passé ñun ñëpp ci mbégte. Moo tax maire bi fi mu ne nii challenge yi lancé nañ ko ci TikTok bi. Xam naa ni ndaw ñi moom amuñu arrêt fi mu ne nii, ñoom ñëpp a ngi jàllale vidéo maire Binta Faye. Turam nag fi mu ne nii fës na ci réseaux sociaux yeeg internet bi. Bu ñu jógee ci loolu, ay alerte yi tamit ci émission bi la bokk, ndaxte saa su ne loo xam da leen di jariñ, mais surtout bu ñu gis ne lu ñu war a dénoncer la, du lépp la télévision wala actuellement nii fii yenn média classique yi war a mën a partager. Am na ci fi jamono toll, réseaux sociaux yeeg téléphones yi dañ koy partager, mais ñun it dañuy jël toujours toujours di lancer alerte pour autorités yi di ci bàyyi xel. Lii la benn car aftu min ngeen car bus Tata yi nga xamante ni mooy def transport yi, ñu ci bari di ko jël. Mais vidéo bi lu xamante ni lu ñuy gis la di ko ñaawlu. Waaw, ndaxte gis ngeen comme vidéo bi li nga xamante ni mu ngi ñëw di ko partagé, loo xamante ni la benn internaute gis ni lu ñu war a mën a ñaawlu la, mais surtout responsabilité yi parfois ñëpp lay ñor quoi, ñëpp lay war a partagé ci jamono ji nga xamante ni mbirum sécurité dafa nekk lu am solo. Ñu digtal leen vidéo bi. Voilà, yii yu ñuy gis la yoo xamante ni yéen internautes yi da ngeen gis ni dañ ko war a mën a dénoncer, mais surtout autorités yi wala ñi nga xamante ni ñoo jiite yenn structures yi di ci bàyyi xel mbirum sécurité passager yi ci mbirum transport en commun yi. Xam ngeen ni bus bi ni ngeen koy gisee noonu muy daw, ay nit nekk ci biir, mu mën nañ ko wax mu xàppatiku noonu ba ngay gis tali bi, nekk na lu doy waar ba ñëpp doon ci ñaawlu. Def na buzz ci réseaux sociaux yi, ñëpp daal di ñu ciy tagué ak hashtag bii di sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Am na ci yeneen vidéo boo xamante ni chaque jour ñu koy dajeek ñun ci tali bi, bu du choqué kenn, mais ñenn ñi dañuy gis ni lu doy waar la, surtout sécurité ñiy dawal oto yeeg wala moto yeeg wala motocyclette yi nga xamante ni mooy ay engins rek yeneen, gis ci situation yoo xam ne yu doy waar la. Mooy yi baax na ñu ciy alerter, xam ni sécurité dafa am solo, surtout boo leen nekkee ci tali bi. Vidéo bii ngeen di gis it tamit lu jara alerter la, ndaxte gis nañ ni internet yooyu ñu ci tagee ci période yi nga xamante ni mbirum sécurité toujours dañuy wax du doy, gën a ñaax nit ñi ñuy jël seen ay responsabilités. Vidéo baa ngi noonu ngeen koy gis ci image bi. Jaajëfal bu baax Apulaay mi nekk ci ginnaaw. Bu ñu ci jógee, image du jour d'ailleurs mbirum sécurité la. Gis ngeen dawalkatu moto yi ci diggante ñaari borom conteneur yi mu dugg. Parfois dafa nekk loo xamante ni kenn dañuy gis ni kii dafa mën a dafay jaay at dundam. Voilà, ku nekk nag nga ci commentaire, baax na ñuy alerter rek. Waaw, que ni lii lu doy waar la. Léegi nag lu waaye di def na ko xam bu baax a baax, ndaxte internet a ngi fi, téléphone portable yaa ngi fi, gars yi dañuy photo di dénoncer, di alerter yi tamit. Baax na ñu nit tamit ci émission bi ñu koy partager. Lii xam nga ni lu doy waar la, baaxoo ñu sax di joxe suñu commentaire, mais internet yi ci boppam la ñuy bàyyi ngeen commentaire bi. D'ailleurs moom lañ choisir def ko image du jour, ci émission bi la bokk. Bu ñu fa jógee, ñu daal di jàll ci question yi. Baaxoon nañu, jot nañ message yëpp en live ci Facebook live, YouTube live, Instagram live ak hashtag bi di sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Fépp la ñuy gis message yi ak seen commentaire yi. Am na image bu ñu fi bàyyi woon, image cachée, jeudi bi ñu fi géej bi ñu fi jógee. Bàyyi leen ngeen commentaire jeudi, vendredi, samedi ba dimanche, ba tey la ak gàmmu gi ñu prolongé, tey la mercredi.
Am ngeen temps commentaire bu baax, wax ñu kan moo nekkoon ci ginnaaw image bi. Effectivement, comme ni ngeen koy gisee nii, réponse baa ngi noonu, muy Seydou Nourou Tall, di kilifa diine fii ci Sénégal. Kenn dootu ko fàtte ci jaar-jaaram ci mbirum diine, mais surtout bari lool ñoo xamante ni vraiment ci moom ñoom la ñu jokku. Ñoom moom Seydou Nourou Tall moom la ñu defoon image. Li ko waraloon mooy période gàmmu gi nga xamante ni chaque jour dañuy gën a baaxal, jëmmal suñu kilifa diine yi fi nekk. Moo tax it ñu ci bari choisir nañ leen. Am na benn internet bu ñu choisir, mu ñëw jël ci ce matin loowam ak suñu sponsor officiel di Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom moo ñuy jox cadeau yi, ñu koy jox di ko partager ndoog ak internautes yi. Moom la ñu choisir, moom mu ñëw jël si loowam. Ñëw na ci suba jël si loowam, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi, daal di koy partager. Ñu nit ñi daal di partager photo yi. Lu am solo la, baaxoon nañ ko di ko jàllale ci émission bi. Image cachée bi ñu fi bàyyi pour suba, fii ak suba am ngeen possibilité commentaire Facebook live, YouTube live, Instagram live. Image baa ngi noonu, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image boobu. Hashtag bi sunu net la. Bu leen neexee ngeen dolli ci Midi Plus, ndax lépp la ñuy gis. Ah, kan la?
Laa koy wax mu commentaire.
Mu commentaire pour jël si ci
mën a gagner téléphone portable Jili CSB.
Mën na ne.
Naa ko wax sama yaay. Ah, kii Joseph Koto la.
Non, bul joxe réponse bi, du moom.
Xaw ma daal, man daal damay wax lu ma neex. Loolu moo tax ñu teg ma fi.
Ah waaw, baax na.
Rek la.
Waaw, ñu baax na, ñu bàyyi ngeen ñu commenter, peut-être internet mën nañ gis keneen. Loolu baax na. Mais bu jógee ci loolu, image cachée baa ngi noonu. Continuer leen commentaire, ah, même ci émission bi, le temps ñuy jeexal fii ak 14h, 14h quelque, mën ngeen continuer commentaire. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw di jël réponse yi nga xamante ni gis nañ ni moo nar a nekk bonne réponse yi. Bu jógee ci loolu, ñu dem ci e-réputation. Lu am solo la, sànq ñu ngi koy wax fii jamono toll, xool sa taxawaay wala sa toogaay ci réseaux sociaux yi dafa nekk lu am solo. Jël rek partagé mën na retourner contre yow suba ëllëg, mu nekk loo xamante ni lu jafe la, surtout ndaw ñi nga xam dañu nekk ci wutum liggéey. Léegi ñu ci bari dañuy joxe seen CV ci yenn entreprise yi, mais CV bi gannaaw joxe ba am na équipe yu ci bari yoo xamante ne entreprise yu bari li ñuy doxee léegi mooy équipe yaa ngi ci ginnaaw di xool réputation ñi nga xamante ne ñoo fas yéenee liggéey si ci entreprise bi. Lu am solo la, moo tax ñu gis ni octobre cyber bi ñu gën a mën a sensibiliser ndaw ñi ci nan la ñu amee e-réputation ci réseaux sociaux yi. Ñu waxtaan ak suñu benn internaute, muy étudiante la ci mbirum sécurité informatique, di Marietou Diédhiou, mu gën a sensibiliser ndaw ñi rek. Ñu dégtale élément bi.
E-réputation, boo leen ko déggee, ou cyberréputation, c'est l'image d'une entité sur internet, maanaam lépp loo xamante ne ça a rapport avec ce que vous exposez sur internet. Donc cette image peut être positive comme elle peut être négative. Te ci loolu rek ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a moytu bu baax ci li ngeen di partager sur les réseaux sociaux et sur les autres plateformes, parce que nekk na loo xamante ne nii internet yi ci loolu lañ leen di xoolee, te ci loolu tamit lañ leen di juger. Tey ñu bari ñu ngi dund cyberharcèlement, te dara andiw ko lu dul une mauvaise réputation sur les réseaux sociaux wala sur les plateformes. Donc pour ça, nous vous conseillons de bien gérer vos contenus, de bien veiller à ce que tout ce que vous mettiez mu bañ a am benn rapport ak seen vie privée. Surtout ça aussi, bu jaree sax di utiliser ay pseudo pour bañ a wane seen vraie identité, protéger seen données personnelles yi également. Surtout aussi les entreprises yi nga xamante ne ni ñoom ñooy def vente en ligne aussi, di interagir ak les internautes, di recevoir seen avis te di jéem a améliorer à ce que ñu mën a am une bonne image par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di suivre saa su nekk. Di bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne loolu la ñuy wax wala loolu la ñuy jëf pour ne pas trop trop susciter le buzz sur internet. Parce que si nous prenons l'exemple du grand chanteur R&B américain Robert Kelly, gis nañ ne il a été condamné pour trafic sexuel, te loolu rek tax na ba tey jii nii il a eu une baisse statique sur le web, notamment YouTube même qui a supprimé tous ses pages officielles, te loolu c'est une grande perte pour cette.
Voilà, mi ngi noonu. E-réputation lu am solo la, tax xool taxawaay beeg naka la ñuy nekkee ci réseaux sociaux yi. Donc lépp loo xamante ni da nga ko war a partager, nañu réfléchir bu baax a baax, ndaxte suba mën na nekk loo xamante ni lu lay indil ay gàllankoor la. Jaajëfal bu baax Mareetu Jeeju ci explication bi nga xam ne def na ko. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di dal ci beneen vidéo boo xam ne moom tamit mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi. Kii mun na jàpp ni e-réputation la. Waaw, réputation bu baax la, mag la. Boo ko gisee da nga yaakaar ne fi mu ne nii war na sax mën a bàyyi liggéey, waaye li mu jël mooy nekkoon ci benn métier.
Muy góor gi Biram Diop, mu nga nekk fële ca Linguère, ca Daara Jolof. Lu am solo la, maanaam nekkoon ci benn liggéey, nekkoon transporteur, gannaaw ba mu transformé wu, maanaam jógee ci liggéey transporteur boobu, daal di dem ci mbirum mbay mi. Insister ndaw ñi, ñun ñu mën a delluwaat ca tool yi, lu am solo la. Vidéo bi gis naa ne ñëpp a ngi koy partagé, ñu dégtal leen ko.
7 la ñu Yàlla xéewale ñuy am suñu oto yi bopp di def transport. Loolu ñu dund ca lu mat 45 at wala 50 at. Loolu bi ñu ko Yàlla xéewalee, ñu dem ba yàgg, suñu kàttanul transport bëgg a wàññeeku. Ñu xalaat ne doomu aadama warul toog loxoy neen du def dara. Kon lan lañ war a def? Muy nañ delluwaat ci tool yi comme la maam ñoom doon def. Jéem a suqali mbay nun bi.
Voilà, am na solo moom góor gi Biram Diop, mais li mu insister ndaw ñi ñu dellu ca tool yi ak loo foo nekk di dund fi mu ne nii, même bu fekkee da nga nekk ci benn activité te ci yëngu bu doxul, nga gën a góorgóorlu tamit ci mbay mi. Am na solo, nekk na initiative bu am solo. Vidéo góor gi nag gis naa ni ndaw ñëpp a ngi koy partagé pour insister ndaw ñi ñu gën a dellu ca tool ya. Am na solo. El Hadj, loo ci noonu la ñuy jeexale. Xanaa rek jaalewaat encore une fois koo xamante ni dafa doon participer lu bare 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 ci émission bi, muy Mbay Sapar Sapar. Ci émission li xew ci internet bi daf ñu doon partager ay vidéo, doon participer bu baax a baax ci émission bi par ma voix ak team bi yëpp nga xam ñi ngi ci ginnaaw di ko jaale Sénégal gi yëpp, koo xamante ni ku amoon présence la ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok.
Mu ngoog. Merci en tout cas Mamadou Ndiaye. Fan yee itam gis naa benn vidéo bu viral. Ñu wax ni Sénégal la. Moo tax il faut toujours prendre la peine di vérifier yenn yi ngeen di jot ci information, bañ a dégg rek gëm. Vidéo bi dafa viral, mais après on s'est rendu compte que Gambie la xewee. Bëggoon naa Fatou commenter ko, boo ñu mënee woon vidéo boobu.
Acam, mën nañu ci jàll.
Dooree xale bi. Voilà vidéo bi, ñu bëri dañu foogoon ni fii la. Après la ñu enquête, ñu wax ñu ni Gambie la. Donc violence bi itam du lu jaar yoon.
Du lu jaar yoon effectivement. Vidéo bi c'est en Gambie. Xam na ci nekk ci biir vidéo bi mi ngi wax wolof te mi ngi dóor xale bi ak cour. Mu nekkoon vidéo boo xam ni def na ba ci fin mois de septembre bi la woon. Gannaaw ba ñëpp yaakaar ne Sénégal la, ba ñu ci bari doon ko partagé, ku nekk naan police bi fii ci Sénégal war na jël def ab enquête comme ni muy demee ci réseaux sociaux yi souvent. Gannaaw ba la ñu police su Gambie def benn communiqué ci seen page officielle pour préciser que ni foofu la amee ca Gambie, te finalement jàpp nañu ndaw si nga xam ne moo ko def. Te loolu baax na ci ñi ngi ko gëstoo ci seen page Facebook ñoom police su Gambie. Gambie nag dañoo am présence bu baax ci réseaux sociaux yi. Ah, bu yàggul dara gagné nañu procès ci kanamu Mark Zuckerberg.
Ah, Fatou gi. Fatou, elle est tellement présente ci réseaux sociaux yi.
Effectivement, Fatou, loolu moom mën nañ ci wax, surtout Gambie bërki démb procès bu ñu xam ne gagné nañ ko ci Facebook, loolu lu am solo te ndam la.
Waaw, mooy case yi Myanmar bi. Xam nga Gambia dañ demoon jàpp ci case bi. Léegi biñ ci jàppee, Facebook dañ waxoon ne yenn photo ak yenn vidéo yi nekk ci internet bi dañ koy delete. So Gambia ne leen déedéet, photo yi waru leen ko delete, da ngeen koy bàyyi. Gambia dal di win case bi.
Effectivement, loolu lu am solo la.
Parce que liberté d'expression quand même dafa am solo. Merci Mamadou Ndiaye.
Merci.
Et à demain.
Inchallah.
13h49 mooy doog a jot, ñu àggali profito.